La Mifa moo très cher. Mana jékki ci kañ la dem? Ah ndeysaan, macha Allah. Ça, c'est la musique sénégalaise, la musique africaine, le golden boy de la musique sénégalaise avec Sidi Waay. Mais Bousse waay, son ami Fadam waay. Mais Dogo, ci lu ngeen ne? Mais xaasu Mbuda waay, Ali rafet na waay. C'est la musique sénégalaise qui gagne, la musique africaine qui gagne. Ngouda, namu naa la, mon ami. Léegi ni may doogay si PlayStation waay.
Di la nuyu ci turu Subatel yëpp. Xëy na maa fi gën a nekk xale boy, am na ñu ma fi mag, waaye man la Yàlla daal ma jiite délégation bi ñu topp. Délégation bi ñu ngi ko sase ci turu Makhtar Diop Subatel bi nga xam ne mooy président label Subatel. Moo ñu yabal ñu ànd ak sunu artiste leader Sidi Diop bi nga xam ne sa rakk la, sa xarit, sa doomu ndey la. Jublu ci nag ci bis bu rëy ñuy tuddee Zénith. Depuis des mois ñu ngi ci waxtaan, di ci jëf ba ci kàttanu Yàlla Zénith taxaw. Sidi nag ni mënumaa organiser lu ñu toll te mënumaa dem ci sama frère, suma mag, suma doomu ndey, mu ñaanal ma, boole ko ci parrain d'honneur yi nga xam ni ñoo jëm Zénith.
Dëgg la.
Ndax ku xam Zénith xam ne am na ay parrain. Youssou Ndour ngi ci biir, Sidiki Diabaté ngi ci biir, Pape Diouf ngi ci biir, waaye Wally Seck, frère Sidi Diop, mi ci biir. Moo tax Matar ni ñu bu ngeen jógee ci Pape, jógee ci Baaba Maal, dem leen ci Wally, ngeen jox ko lettre officielle am, parrainage d'honneur, invitation d'honneur. Xëj na yar bi daf maa dalal nga jiite délégation bi. Du ma guddal ndax jarul sax ñuy présenté wu, ndax xamante ne boo dugg seen Fall Toulouse rek matal na lépp, ndax 2009 ba léegi ñu ngi ànd, kon yàgg. Kon kontaan naa bi ma nekkee label Subatel bi ñëw seet si la, bokk ak yow naqar bi fi xewoon, yàlla na jóge, waaye ñëw seet si la, bokk ak yow mbégte bi Subatel am, war ko bokk ak Sénégal yi. Moo tax ñu àndoon ak suñu ay kilifa, àndoon ak suñu ay frère, waaye nag ànd ak suñu leader bi nga xam ni moom mooy lead vocalu 5 étoiles musique. Donc loolu mooy suñu tànk.
Li ci des nag mooy ngeen baal ma rek, Wally, dama lay jaale ñu bokk bi mbir mi am dafa fekk na ma voyagé, ma génn. Bi ma dikkee aussi, am naa benn perturbation bu nekk sama diggante ak yow bu nga xamante ni ci wàllu ñeewante mënu ma jàkkaarloo yow sincèrement jamono yooyu. Loolu la Yàlla dogal. Xam naa dimension bi nga toll, xam naa li nga Yàlla, mais Yàlla na oyof toll barke Xaadimu Rasuul, barke Maam Cheikh Rafal.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi koy jaale bu baax. Di wax nag ma bëggoon rek ñu def juróom-ñaari alam nasra, tëjee ko ayatul kursi, musul ci seytaane ba fii ñu jëm mu leer nañ, neex lool, ndax suñu borom mi ngi magasin yu mu dajjee te ci yooyu lañ bëgg mu xéewal leen ñu ci lii ñu jëm, ànd koog sa rakk, ñu def fa loo xamante ni si yëkkati drapeau bi teg ko ci loxo, mu jël drapeau bi teg ko sa loxo, nga teg ko ci loxol Pape Diouf, ñu ànd ñëw fii Sénégal. Yàlla man na ko, Yàlla na ko Yàlla. Juróom-ñaari alam. Auzu billahi mina shaytaani rajiim.
Amiin yaa rabbi.
Alam nashrah
Yaa rabbil alamin.
Jërëjëf, ñu am contentement bu baax a baax di nuyuwaat encore ñu fi nekk ñëpp, kenn ku nekk di la jox sa wàccuwaay. Comme ni ñu ko waxee rek, li Olof di wax naan genn ko na gudd na waaye bu ca laal borom ñun ngeen gis. Waaye ki nga xamante ni moo sabab délégation bi muy Makhtar Diop Subatel, ñu ngi koy nuyu de passage, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te Yàlla
Allahumma amiin.
Waaye ñii nga xamante ne ñoom la yebal, ñoom ñooy ay gëtam, ñooy ay tànkam, ñooy lépp. Ñu gunge ki nga xamante ni mooy sunu frère Sidi Diop pour mu ñëw seet si ki nga xamante ni mooy Wally, frère, ñu bokk ndey, ñu bokk baay. Yàlla dogal na ni nag mu jëm ci événement bu mag, di ci tàllal ñëpp loxo, comme ni nga ko waxee ci sunu papa Baaba Maal, sunu papa Youssou Ndour, Papa Diouf, Viviane, Sidiki. Kon noonu la ñu ñëwee ki nga xamante ni mooy doomu réew mi, di doomu Sénégal, mu bokk ak Sidi ndey ak baay. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu borom defal la Di ñaan Yàlla kër gi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Allahumma amiin. Amiin yaa rabbi alamin.
Di ko ñaanal sa njaboot, di ko jiital ci sa soxna.
Allahumma amiin.
Muy soxna ay dara dara sa grand homme, il y a une grande dame. Góor sàkk njël, mais jigéen mooy yor kër.
Dëgg la.
Bi ñu ñëwee fii, xol dafa sedd, ndax li tax xol sedd, teeru nañu, dalal nañu comme ni ñuy dalalee buur. Olof nag dañu ku na nag waa ngi suuroo, bu ñu ko rey du la tax a suur. Tey dañoo bég, dañoo kontaan ni ñu ñëwee fii. Dem ko noonu kër Pape Diouf, suñu jigee fii ci ñeneen lañuy dem. Kon ba tax na ñëw bi ñu ñëw fii, li tax mu neex na mooy dañoo dalal comme ni ñuy dalalee buur. Cër na kenn du ko téye, bu la ko joxee da koy delloo. Yow jox nga ñu cër boobu, ñu jëlaat ko di ko tegaat sa loxo. Ki nu àndal muy sunu xarit, di sunu frère, tey moom nii nga xam.